Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Awnaka ya muinu wa bika nastain. Wa nusalli wa nusallimu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Laqin lisaani waxlulan minhu l uqad wa jaalu zakiran wa shakiran abad. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di am mbégte mu mag ñëwaat ak yéen ci jotaay yi nga xam ne seen chaîne bi Rafah TV baaxoon nañ di leen ko dëgtal. Tey ji nag ñu ñëw fii ci kër gu mag di Njaareem, al buqaatul mubaraka. Ñu xam ko bu baax a baax diggam ak sëriñ bi. Sëriñ bi radiallahu anhu def fi ay at yu bëree bëri ci ak dundam. Mën naa ne sax li mu def fii defu ko fenn ci ak dundam, ci diirub mu nekk ci loxol tubaab bi. Tey jii nag Rafah TV ñëw fii ci kër gu mag gi ngir bëgg leen a wanale ak kër gi, waaye bëgg itam ngeen ànd ak ñun découverte bile jotaay, bile kër, muy barab boo xamante ni barab bu tedd la, barab boo xam ne bu am histoire la ci yoonu murit, rawatina ci taarixu sëriñ bi ak li nga xamante ni dund na ko. Tey jii nag ñu am mbégte dalal fi suñu jëwriñ, fekk ko fi, ñu ngi koy ziare bu baax, sëriñ Mamor Diané. Sëriñ Mamor Diané lañ fi fekk, mu doon jëwriñ joo xam ne ju am taxawaay la ci kër gi, di ko ziare, di ziare itam bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoom la fi nekk ak fii yëpp. Sëñ Mamor, ginnaaw ba ñu la nuyoo, ziare la bu baax a baax, di la ndokkeel itam ci taxawaay yu am solo yi, ñu bëggoon a nga xamale ñu ak kër gi, Buqaatul Mubaarak, tur wi lan lay wundu, ak sëriñ bi kañ la fi ñëw, ak lan moo taxoon sëriñ bi nekk fii ci kër gu mag.
Waaw, aouzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min hamazaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurni. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di jiital si nuyoo bi ak ziyaar bi sëriñ Mamadou Muntaqa, xalifatul muridi. Maa ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaar, di nuyu mboolem képp koo xamante ni njabootu sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nga, di nuyu taalibe yëpp, di nuyu jullit yëpp, di la sant bu baax a baax a baax, sëriñ Abdoulaye Ndiaye, di nuyu sa waa télé bi Rafah TV, ci njiital kilifa gi nga xamante ni moo leen bokk yilif, ba ci ki nga xamante ni moo ci mujj ñëw ci biir barab bi. Ginnaaw nuyoo bi ak ziar bi nag, ñu ngi lay delloo nuyoo ci ziar bi, di la delloo laaj bi nga xamante ni moom nga ñu laaj léegi, muy kër gi nga xamante ni fi ngeen ñu fekk tey jii, di al Buqaatul Mubaaraka, di pàkkub Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi. Te Serigne Touba Xaadimu Rasuul dëkkoon fi 15 at. Ginnaaw ba mu jógee Thiéyène nag ñëw ñu jë tubaab bi andi ko Njaareem. Yaakaar naa ne am na feneen fu mu njëkk a wàcc njëkk kër gi. Foofu la ñuy taxawandi, muy fee ca fi naan filaak li ci virage bi, foofu la taxaw, foofu la wàcc. Am na fa 6 weer moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ñu jox ko, mu doog a sàkku, wala tubaab bi sax laaj ko fan la bëgg a dëkke, ba mu joxañ leen pàkk bi. Lu ko jiitu woon nag bokkoon na ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul doon na jógee foofu ñu ko dalaloon, daan ñëw ci pàkk bi, di ko saytu, maanaam di fi fanaane naafila. Léeg-léeg sax wax na ne dana fi naafila ba fajar gi xar, léeg-léeg mën na fee jullee fajar sax. Loolu mooy yillay.
Lu jiitu mu fi dëkk si.
Lu jiitu mu fiy dëkk si. Waaw, nga xamante ni Sëñ Tuubaa ñëwoon na fi, ndax Sëñ Tuubaa buñ xoolee suñ borom moo ko diggoon barab bi. Waaw, moo tax bi muy jógee Thiéyène, tubaab bi dañ ko jëli woon ngir yaakaar ne dañ koy sànq, ngir yaakaar ne tamit maanaam ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon. Booba Njaareem daa doonoon pays commerce. Nga xamante ni taalib, waaw, teeru foo xamante ni maanaam dañ fi daan commerce. Yaakaar ne taalibe yi buñ leen fi andee, maanaam soppeeku da leen yomb. Wante Sëñ Tuubaa ne raamo masiri ilaa Jurbel la daa la sasin, maanaam sama dox bii de jëm Njaareem, yéen tubaab bi ci atum la sasin, maanaam mooy seenu perte, mooy seenu faatu ba faaw. Man nag mooy sama yëkkati ko ba ilaa jëmi mosaman. Kon lii wane na ko kër gi buñ ko gisee nii mu mel nii, da nga yaakaar nit a fi yeewu, wante jëmmi ba fi sëriñ bi jógee ba léegi nii la musa mel. Bis bu set dañuy ñëw seetal ko. Ñun ñii, comme ni nga ko waxee, ñun ñi ni fi nekk dañ koy setal, def ci liñ ci war a def lépp. Bu timis jotee ñu tëj suñu bunt dem. Kon nag 1912 la Sëñ Tuubaa ñëw fii, wante 1912, si biir 1912 la sanc kër gi, tudde ko Buqatul Mubaarak. Wante kër gi nag lim rëy moo tax wolof naan kër gu mag. Wante kër gi Buqatul Mubaarak la ko su
Kër gi moom am na ab dayo, rëy na lool. Parce que mënees naa xam itam ñaata dëkk, waaye dafa mel ne ay kees lañ ko xaajale. Kees yi nag moom takku na lool, xam mënees na koo xam wala déet?
Waaw, xam na kër gi moom kees yi am na ñoo xamante ni ni ko sëriñ bi bàyyee woon noonu la meloon, wante am na yoo xamante ni xaw nañ cee yeesalaat tuuti ngir gën koo mën a. Yaakaar naa fi nekk nii toll na ci 30 kees ak lu ko ëpp, lu juróom daal, wala lu ko ëpp, ndax kër gi 920 mètres la fi mu nekk nii.
920 mètres.
920 mètres la fi mu nekk nii. Te dañ koo wàññi nag.
Kër gi demoon na ba nga xam ne uufoon na jumaa jee. Waaw, dañ ko wàññi. Wante sëriñ bi li tax kees yi li ko waral mooy sëriñ bi da daawul dëkk fenn, dëkk fa noonu rek comme ñun ñu ñuy def suñ kër yi. Nga xam ne buñ xasee dëkk daanaka suñ diirub dund fa la ñuy dëkk. Sëriñ bi daawul def noonu. Bu musaana dëkk fii nga xamante ni fi leen taxaw muy keesu Bayti Rasul, dafay dëkk luy tolloog 9 weer wala at wala lu ko ëpp tuuti. Lam fa sanc, lañ ko fa sancaloon lépp, lan fa defoon lépp, mu bàyyi ko fa, sancaat ci geneen kees. Wante taxut mu bàyyi ko. Dafa bu fa amee yitte nag dafay yónnee wala mu ñëw fi. Wante loolu mooy sababu kees yi, kees, kees, kees yi. Moo tax ñu dagge ko kees yi nga xamante ni moom nii lañ ko nii ñu ko defe nii.
Te kees gu ci nekk daanaka mat na ak kër.
Di ay kër.
Yaatuwaay ay kër
ay kër, ay kër. Kees gi ñu taxaw rek. Boo ko doon nag si parcelle kër yi nga xamante ni moom la ñuy dëkk, daanaka dana mat juróomi kër wala ñeenti kër yoo xam ne yu mag lay doon. Waaw.
Muy lu am solo di tawféex joo xamante ni suñ borom defal na ko sëriñ bi. Sëñ Mamor, bëggoon nañu itam nga xamal ñu fii ñu nekk nii mooy Baytu Rasul. Est-ce que amaat na yeneen barab yoo xamante ni dees na fa dugg ngir ziyaara?
Ah kay, bari na yeneen barab yoo xamante ni ñu ngi ci wàlla. Bayti Rasul dañ fee tàmbale, wante daanaka bokk na ci buñ dee siyaare. Ci bokk na ci barab yi nii mujje. Wante barab bii daal, kër gi, xam nga Sëriñ Tuubaa da ko nattoon ci ñetti nattuwaay. Maanaam tudde ko keesu su bërëbu suñ borom, bërëbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak bërëbu boppam. Waaw, bërëb bii ñu taxaw nag mooy bërëbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy keesu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Néeg bi nga xamante ni moo nekk suñ ginnaaw mooy Bayti Rasul, fi nga xamante ni fi la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gën a si woon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, luy toll ak 15 fan. Mu yemoo 15 at yi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa def ci njaareem. Mu ne benn at, benn fan bu nekk dama koy barkeelum at. Mooy sababu 15 at yi nga xamante ni moom la Sëriñ Tuubaa def njaareem. Waaw, néeg bi tamit fi la Sëriñ Tuubaa daan wéeteeg boromam, fi la daan dugge xalwatu. Waaw, maanaam bu musaana bëgg a diisoog boromam, fii lay ñëw. Wax nañ ne daana fi ñëw nekk 41 fan wala lu ko yées wala lu ko ëpp tamit. Waaw.
Néeg bi nii mu mel nii, ndax noonu la mosoon a mel wala dañ ko yeesalaat ci ay jamono?
Waaw, sëñ Abdoulaye, déet, néeg bi melutoon nii. Néeg bi moom daanaka sëñ bi, li ma xam naa dañ caa àggugut sax. Wante sëñ bi bu ma yeboo ne fii ci njaareem, benn ba tabax la fi bàyyi, muy jumaam ju mag jee. Jumaam ju mag jee moo ko tabax, wante néeg bi néegu sak per la woon ak ñax. Ak ca per la ñax. Sëñ Seex moo ko dindi. Maanaam defar ko kaskar bi, ràbb ci ay bant. Wante néeg bi moom melutoon nii.
Sëñ Seex Gaynde
Sëñ Seex Gaynde Fatma, doomi sëñ Modou Moussa, moo ko def nii. Moo ko defaroon defar bu mucc ayib sax. Sëñ fi Fall Baye góor moo ko ràbbaloon. Waaw, moo ko defaroon. Wante tabax bii ñu ci tabax nii, ci ginnaaw bi la moom, yeggu fi sax. Yeggu fi lool. Permis am na mag mu ko doon nettali naan buñ daan dindi ñax mi di ko soppiwaat, ñoom daanañ leen fi yebal. Ñuy bokk ci liggéey bi. Wante néeg la boo xam ne maam nii mu mel nag, koñ yi juróom-benn koñ la fi mu nekk nii. Néeg bi juróom-benn koñ yi, koñ bu néeg bu rëy rëy la. Waaw, wax na ne bu Sëñ Tuubaa musaana dugg xalwat sax, wax na ne moom bu fi nekkee daana am na mag ñoo xamante ni ñoo daan comme taal yi nga xamante ni la daan taal. Am na mag ñoo xam ne ñoo daan féetewoo upp bi, bu ku upp bu sonnee moroomam ñëw. Sëñ Tuubaa dafa daan yàgg lool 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 sax. Waaw, moo tax moom daanaka li ci ëpp ëpp gàmm lañ koy ub moom. Néeg bi ak Ansora ak Laylatul Xadr.
Ci lañ koy ubbi.
Waaw, mooy ndax li tax ñu jublu si loolu. Sëñ Tuubaa moom léppam njariñ la. Léppam tamit daa war a yomb. Wante waggar gi ak warmaal gi, loolu mooy tax ñu koy def noonu. Ndax bu nit doomu aadama moom, rawatina wolof, lu miin rek daal koy yeb. Waaw, loolu lañ ci jublu, moo tax ñu fas yéene daal di ko di dàkk bis yooyu nga xam ne bisi ziar la, ñu ko ciy ubbi.
Macha Allah. Bu dee lu jëm ci zinc yi nga xam ne moo wërale kaas yi kër yi, moom itam ci jamonoy sëriñ bi la woon wala yeesalaat am na ci?
Waa, seng yi day yu si bëree bëri boo ko lambee rek nga xam ne lii seng yu yàgg la. Yu si bëree bëri moomeelu sëriñ bi la woon. Sëñ bee ko fi bàyyi woon. Mooy sababu daanaka fi nekk nii ñu koy yeesalaat laat yi. Moom dañ koy yeesalaat, man mii daanaka heure bu xawee ràpp, ma yeesalaat ko. Wante seng yi moom deesu ko laal. Noonu lañ koy bàyyi, ndax boo gisee miir bi bu mag bi, daanaka coûté na 1 milliard. Ku mën a miire miir 1 milliard nag, war ngaa mën a miire seng yi. Wante boo ko defee day niroog suñu kër yi. Waaw, ndax lii moom patrimoine la, koo gis xam ne wax dëgg Yàlla, boo demee làmbu seng yi, nga xam ne seng yu dëgër dëgër dëgër. Waaw, te it moomee la sëñ bi daal, sëñ bee ko fi bàyyi woon.
Macha Allah.
Waaw.
Lu am solo la, dégg ngeen ko mbokk yi, ni ko sëñ Mamor waxee, Mamor Diané, ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne def na ko ci kër gi. Boo fi ñëwee rek daf lay fàttali, dafay mel ni yaa ngi dund ci jamono yi fi sëriñ bi nekkoon, ndax daanaka ni climat bi mel, wax dëgg Yàlla, daf lay delloo siwaat bu baax a baax, nga mel ni ci jamonoy sëriñ bi la woon, ndax ni mu kiimaanee te doy waar, mu lay wan ne la sëriñ bi ñàkkook moromam, ndax lu mel nii jàpp naa ne am ko ci àddina amut de, wala kon yombut de.
Amul fenn.
Waaw, lu ñu toll ni ci kër nga xam ne daan na ko dëkkee fenn fu nekk rek, mu fa daan am lu mu fa daan jagleel boromam. Wax dëgg Yàlla itam lu am solo la loo xamante ni day mel ne ñàkkuk moromu sëriñ bi itam dafa feeñaat ci kër gi.
Waaw, loolu moom ñàkk morom gi mooy kër gi ni mu toll te kenn dëkku fi. Waaw, bis bu set lu tolloog si semaine bi, daanaka ñaari bis la ci soxna yi nga xamante ni ñoo koy yeesal dër ñëw, muy àllarba ak gaaw. Wante bis bu set dañuy ñëw andi seen i bale, andi seen i paan ak seen i tame bale lay defal ba mu jekk, ñu demaat seen i kër. Kon loolu mooy ñàkk morom gi, ñàkk morom gi. Rawatina nag maanaam kër gi ni mu toll, yaakaar naa boo doon wër fi ca àdduna, doo gis kër gu ñu toll. Te booba ba léegi 1927 la fi sëñ jógee, te jiitu woon na loolu. Ba léegi maanaam day gën a naat. Gis nga garab yi nga xamante ni ñun ñi bi ñu ñëwee suñu nekk lañ ko fi defar. Ak néeg bi tamit ni ñu ko yeesale, suñu nekkin lañ ko yeesale. Taxawaay yooyu ñun ñi ñoo ci jiitu. Ànd ko lépp nag mbokk taalibe Sëñ Tuubaa yi ñun lañ ko àndal. Ñu liggéey ko liggéey yu rafet yi, muy barab bii, muy Baytu Rasul, muy barab yi nga xamante ni ak gunte yëpp. Waaw, kon nag ba pàkk bi daal moom doon na ci pàkk yoo xamante ni pàkk bu mat a wormaal la, pàkk bu mat a bàyyi xel la, ndax ñun ñii ñi fi nekk liñ fiy yàgg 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 ñeewuñ ko. Waaw, liñ fiy yàgg yàgg.
Foo xam ne dañ naan la sëriñ bi nekkoon na fii, daana dox ak tànkam fii nii. Barab la boo xamante ni bu jara moytu la, bu jara mais des na fi ñëw nag taataan fi barke, ñaan fi, waaye nag ku fi ñëw rek nga xam ne ñëw nga ci barabu sëriñ bi moom.
Waaw, li nga xamee ne mooy ñëw nga si barab bi, boo nee jàng si kër gi, bu fekkee am nga loo yëg dara, da nga am loo yëg si sa yaram. Te it maanaam boo nee tegg sa tànk si biir kër gi, da nga xam ne laal na sa tànk bi, laal na suuf su Sëriñ Tuubaa laaloon. Te Sëriñ Tuubaa am na tolluwaay yu mu tolloon ba ne sama pepp suuf yi de, pepp suuf bu nekk am na darajey kaamil alxuraan. Loolu sëriñ bee ko waxal boppam, kenn waxlu ko ko. Waaw, te am suñ mel yenn mbokk yoo xamante ni ñu ngi fi dëkk te kenn du leen gis. Te ñoom ñooñu sëñ bi lan woon. Te daanaka danañ dund ay junni at. Kon loolu dafa am solo ñu koy bàyyi xel. Sama mbokk yi nga xamante ni ñoo fi faral di ñëw, ñuy bàyyi xel war may kër gi. Waaw, ci seen colin, ci seen comportement ak lu mu mën a doon rek, ñu koy bàyyi xel, ndax ñun ñi nga xamante ni nekk nañ fi, wax dëgg Yàlla am nañ cër buñ jox kër gi. Ndax buñ futteekoo jaayante ngir Sëriñ Tuubaa, bàyyi suñ lépp te lii gënal ñu lépp si àdduna, buñ fi nekkee, ku si nekk xam na ne bu ku fi daan ñëw démb, boo fi ñëwee tey da nga xam ne kër gi kat mi ngi ciy loxo, soppeeku na. Te it defalul ko kenn ku Sëñ Tuubaa. Kër gi kër Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa ko moom, taalibe Sëñ Tuubaa ñoo fi ñëw di jariñu. Wante bëgg nañ nag li ñu yéene suñu bopp moom lañ yéene ñëpp. Bëgg nañ ku si nekk boo ñëwee mën a jariñu. Ni ngay jariñoo nag yaa koy defal sa bopp.
Waaw. Ndax xam nga ni sax kër Sëñ Tuubaa yëpp day taxaw taxawaayu jàkka. Loolu sëriñ bi am na fu mu koy ñaan di ko wax ci am mbindam.
Waaw.
Kon loolu itam
Moom lañ def sa tableau bee. Maanaam dane sama pàkk yëpp jàkkal suñ borom, ñaan naa suñ borom ba mu defal ma ko jàkk. Nga xamante ni wàccal buyuuta kullahaa masaajida. Waaw. Kon boo taxawee fii, mën na ne boo fi jullee, mën na ne si julli yoolub jukki julli jàkk ngay am. Waaw, kon te it kër Sëñ Tuubaa yi si àdduna bi yëpp dañ ko koo sosal. Dañ ko sofal. Waaw, dañ koo sof, wante bii moo ko sos. Te loolu moom moo yombut. Waaw, nga xamante ni maam loo xamante ni moomeelu Sëñ Tuubaa, mu leen Sëñ Tuubaa moo doon wax rëddal fii, jaaral fii, defal fii, defal fii. Amul fenn. Waaw, foo mën a dem nag amul fenn.
Ci garab yi am na yoo xamante ni nee nga yéen a ko ci yéen a góorgóorlu ba amal ko fi. Ndax mënees na ràññee garab yoo xam ne ci jamonoy sëriñ bi mi ngi fi woon?
Waaw, am na gu fi nekkoon, gu fi nekk ba léegi. Muy am na ñaari garab sax yoo xam ne benn bi mi ngi dund. Wante benn bi mel na ne xaw na fee jóge. Wante daanaka ba mu mel noonu yàgg na. Am na 60 ans fi mu nekk wala lu ko ëpp. Ndax jamonoy sëriñ bi. Sëñ bee ko jëmbataloon boppam. Daan ko suuxat muy xay gi nga xamante ni fa la, mooy baytul aaxiri, fa la wàcce liggéey. Nga xamante sëñ bee ko doon suuxat. Ba misaalal boppam daan ne, ah, man kat doonatuma gone. Boobu làq na 70 at. Xam nga sëñ bi 75 at la fi bàyyi ko. Waaw, day wax ne man ku jëmbat garab ba man cee toog si ker gi ba si keru, doonatoo gone. Boobu la doon misaal kii. Xay garab gii ngeen gis, daqaar gii tamit. Ci wàlla moom tamit fi bàyyi na ko fi, sëñ bi toog na fi ba tàyyi. Waaw, du daqaar googu moom nit ñi miinaguñ ko, xam naa ne.
Ndax daa am ci biir kër yi, maanaam kër yoo xamante ni deesu ko ubbi wala amaguñ ndigal di fa dugal nit ñi ñu fay ziare wala?
Waaw, barab la boo xamante ni suñ mbokk yee fi nekk, daanaka du nangu ñu ubbi ko, wante gàmmu moom, comme bisub ziar la, dañuy ubbi rek, fu waaye jaar mën a ziar. Tey yaakaar naa Sëñ Tuubaa, comme li wax rek, saa nafin bi laa dara amul benn lor, ay njëriñ rek la feese. Ndax koo xamante ni takk nan la, ànd nga ak tubaab yi ci liggéey bi, exil bi, sonn ci, bàyyi sa lépp ngir liggéeyal suñ borom ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga ñëwee xafawtu nga wax.
Macha Allah.
Waaw, kon maanaam Sëñ Tuubaa léppam njëggal la, léppam njariñ la. Sëñ Tuubaa amul benn lor, léppam njëggal la, léppam lor la. Moo waral bu, waaw, njariñ la. Moo tax, moo waral bu bis yooyu lu mel ne gàmmu, dañuy ubbi bunt yëpp. Waaw, fu waaye neex jaar. Te it ànd ak war may rek, comme
li sëñ Mamor, dafay mel ne man war nañoo mën a dox ba ci kanam ngir gisaat yeneen ci yi nga xamante ni mënees naa wax ne bokk na ci turaasu sëriñ bi, muy œuvre yi nga xamante ni ba léegi mën nañ koy xool, di suñu xel di dem ci sëriñ bi, mu wër na ne lii ci jamonoy sëriñ bi mi ngi foon. Du ñàkk jàkka ji nga xamante ni moom ñëpp xam nañ ko ak sëriñ bi, nga xam ne bokk na ci jàkka yi nga xam ne gën naa ràññeeku ci ay jàkkaam. Xam naa fa lañ bëgg a àgg ni, su ko defee ñu xool ko.
Incha Allah.
Incha Allah. Sëñ Mamor, ginnaaw ba ñu la nuyuwaatee, tey ñu ngi dox ba agsi fii ci barab bu tedd bu màgg bi nga xamante ni mi ngi ci suñu ginnaaw. Mën nga ñu expliquer wala nga wax ñu leeral ñu barab bi nan la demee ak lan la?
Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf sëñ Abdoulaye. Sëñ Abdou Lahad Ndiaye. Barab bii nga xamante ni fi lañ taxaw tey jii, moom comme ni ma ko waxee woon ci Bayti Rasool rek, dañoo ñëwaat ci beneen barab, ndax kër gi ay barab bi barab la. Barab bi nag baraag moo doonoon baraag bi. Bu ngeen déggee sëñ Fallou naan borom baraag bi, baraag bi tax mu naan baraag bi. Sëñ Tuubaa lay wax borom baraag bi, wante baraagam bi, baraagu dénk bi nga xamante ni moom la doon jullee fee jàkk ji tey jii, moo nekkoon jàkk ji. Moom lan ta bi sëñ Cheikh Gaïndé Fatma tabaxee jàkk ji, moom lañ toxal fii. Waaw, moom mooy Waaw, moo jëmmi baraag bi si boppam moo nekk nii, wante fee la nekkoon jàkka ji.
moo nekkoon jàkka ji. Julleekaay bi moom fee la woon.
Bi fee la woon, wante dañ koo toxal nag andi ko fii. Yaakaar naa ñu bëree bëri ñu ngi koy bëgg a ràññee, ndax lu mel ne événement yi moom, yaakaar naa bayra moom kenn du ko fi ëppale.
Macha Allah.
Waaw, day fees dell, ndax fu lu daan tiim sëriñ bi, loolu du hasard. Waaw, moo tax daanaka fii boo fi ñëwee guddi gàmmu, macha Allah, da ngay waaru si Yàlla, da ngay xam ne nit ñi sëñ bi rek lañ bëgg. Waaw, sëñ bi rek lañ bëgg, tam jaral leen lépp nag. Waaw, moo tax daanaka lu mel noonu moom duñ ci wax kenn dara, dañuy xam ne xërte ak jariñu lañuy sàkku rek. Moo tax ñuy mel noonu. Wante fii boo duggee ci biir, am na maanaam séparation bu fi nekkoon, nga xamante ni nam taxaw woon sa jàkk ja, noonu la meloon bu njëkk sax. Wante léegi, bu njëkk dañ koo defaroon noonu, wante mbokki taalibe yi dañ ko doon jël toj weer bi, di dindi dénk yi nga xamante ni moom la sëriñ bi wéeru photo bi. Moo waral ñu jël ko, déplacé ko, dugal ko ci bâtiment bi nga xamante ni fa la mboolem jeexiti sëriñ bi nekk.
Mooy dénk boobu.
Waaw, dénk bi nga xamante ni moo feeñ ci ginnaaw photo sëriñ bi rek. Waaw, léegi dañ ko Waaw, ci biir jàkka ji la woon, moom ci jàkka ji la woon.
ci biir jàkka ji la woon. Bu dee dénk yi di feeñ itam, ñoom itam ci jàkka ji la tolloon wala?
Ah, déedéet, lii moom man maa ko fi def. Ndax doon gën a warmaal seng bi. Nga doon ko gën a waggar. Wante gis nga mbokki taalibe yi dañ koy ñëw laay waat ko.
Macha Allah.
Def ko ne leen def, waaw. Xeer, waaw, incha Allah.
Macha Allah.
Mooy sababu baraag bi daal.
Kon baraag bi moo nekk nii, moo doon jàkka ji wala fi nga xam ne moom la sëriñ bi daan jullee. Jëmmi nag, jëmmi baraag bi moom lañ sempi teg ko nii ginnaaw bi ñu yeesalaatee jàkka ji. Kon mu doon lu am solo moom itam, barab bi mi ngi nii. Mbokk yi, xam naa ngeen bokk ko teewlu ko, mën nañ dugg ci biir sax. Sëñ Fall, su ko defee ñu xool ko ginnaaw ba ñu jàllaat ci beneen barab, incha Allah.
عليك سلام الأرض يستوي
Mbokk yi, ba léegi ñi ngi fii ci kër gu mag, Al Buqaatul Mubaaraka, kër gi nga xamante ni sëriñ bi mag bi moo ko dëkkee woon. Ba léegi ñu ànd ak suñu guide bi, suñu sëriñ, sëñ Mamor Diané. Sëñ Mamor, fii ñu nekk nii mooy fan ak lan moo nekk ci biir?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkelewaat, di kontaan bu baax a baax ci ànd ak yéen ci émission bu mag bi nga xamante ni mooy Émission bi ñuy def ngir gën a mën a leeral mbokki jullit, mbokki taalibe yi, barabu Serigne Touba Xaadim Rasul bii nga xamante ni fi la Serigne Touba mujje. Fii nga xamante ni moo nekk suñ ginnaaw nag, ñu tudde ko Baytul Kitaab, di néegub téere yi, di néeg bi nga xamante ni fi leen denc ba mboolem jeexite Serigne Touba Xaadim Rasul yi mu julli woon ci tukki bi, gaal yi ak satala yi ak këll yi ak basang yi ak mboolem jumtukaay yoo xamante ni mi ngi ci biir rek, moom la Serigne Touba Xaadim Rasul jële woon ci tukki bi, jële ko Ceyeen, andi ko fii ci Njaareem ci 1912 ba 1927 bi mu fi jógee, ba suñ jëndlaat tey di de 2024, nga xamante ni daanaka 100 at ak nangam la. Ba léegi ñi ngi sàmm jeexit ji, muy lu am solo. Jeexit nag, Sëñ Abdou Lahad, am na luñ ci bëgg a gën a leeral. Muy ñi nga xamante ni nii la mel nii, melutoon noonu ci jamono. Ñun biñ ko fekkee, dañ ko fekkoon ñu jaloon ko ci rek ay taabal wala ci ab taabal, bàyyi ko noonu, nga xamante ni day poussière, di pënd, di lënd ak lu ne. Ñu ne nag jeexiti Serigne Touba Xaadimu Rasuul war naa paase fii, ndax Serigne Touba lim liggéeyal suñ borom, liggéeyal ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ay jeexitam ba ku ko ku laal lum laal, suñ borom araamal sa yaram sawaara. Kon wax dëgg Yàlla, warees na see xar suñ tànk tubéy, fexe bam gën a muccee. Ci leen amee xalaatu def ko nii nga xamante ni am na émission boo xam ne defoon naa ko fi, yàgg na, si Mafatihul Bichri yaakaar naa la woon, si sëtub suñ Mamadou Lamine Diop Dagana moo ko doon def émission. Wante ma ñaanoon ci ne yàlla nañu Yàlla dimbale ci suñu nekk fi, ñu mën a fas yéene defal Sëriñ Tuubaa yi bagage mi ciy weer lim ni ki bagage yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Turc. Loolu nag bu ngeen gisee, yéen ñi nga xamante ni gis ngeen ko, suñ borom fekk na suñu fekk nañu fi. Yaakaar naa bagage yi mucc na ci ngelaw, mucc na ci poussière, mucc na ci laal ak loxo. Kon nag loolu moom, wax dëgg Yàlla, suñ borom dimbale ñu si ginnaaw kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ ko àndal ak mbokki taalibe yëpp rek.
Maanaam def ko ci weer sax dafay tax mu gën a mucc ci. Am na ñoo xamante ni seenu xër ci taalibe yi mën nañ ñëw bëgg ci di barkeelu, di dagg di yóbbu. Te bu yàggee dootul lu mel ni basang gi. Bu yàggee dootul fekk dara, te su boobaa itam day doon loraange ci ñenn ñi nga xam ne bëgg nañu gis lu mel ni jeexit yi.
Waaw, loolu mooy sababu ñàkk tijji rek. Ñàkk tijji, comme ni ma ko waxee, Baytu Rasul rek moo ñëw ba fii, moo ragalaan ba si Baytul Kitaab. Ndax boo ko ubbi woon, am na ñoo xamante ni am nañ xirte koo xamante ni buñ fi boo leen fi xasee dugal, yaakaar naa lu ñu fi bëgg a jël daan ko fi jëlee te doo ci mën dara. Looloo moo tax ñu yemale ci ñëpp rek. Ku ñëw rek ci couloir yi ngay jaar, fas yéenee jël sa bët yi teg ko ci gaari Sëñ Tuubaa yi. Te loolu yaakaar naa mooy tax tey, mooy tax ëllëg. Te yaakaar naa bëri na ñu ko bëggoon te Yàlla dogal na mënuñ koo am. Yàlla jagleel la ko, dañ ciy sant Yàlla. Wante moom bërëb bi moom duñ ko ubbil kenn. Dañuy ku ñëw rek da ngay jaare foofu ngir siyaare. Loolu nag mooy gaal yi nga xamante ni moom la fi sëriñ bi bàyyi. Dara nekku ci lu dul Alquranul Karim. Waaw, luy to lim li Sëñ Tuubaa ne suñ borom moom loolu na ma alquran. Loolu moom wax ju wér la. Ndax boo gisee gaal boo ci ubbi day fees dell ak alquran. Te gaal yi buñ dajalee lépp ci kaamil, luy toll ak 80 kaamil ak ñeent la ci xattu yët yi, maanaam mbindu loxo, ak 45 kaamil loo xamante ni moo di naar ya lu ko naar yi daan jox wala ñeneen daan ko jox. Ndax Sëñ Tuubaa ku ko musaana jox ab kaamil, xaalis bu bari la lay jox, da nga ci mën a dund ren ba déwén. Waaw, kon nag am na satala gu fi nekk ak këll gu fi nekk, ñaari këll, këllu dénk ak këllu weñ. Am na basang gu fi nekk bu mu daan lal fee ci Bayt Rasul. Bërëb bii tamit ak lampe fatafor ak lal bi nga xamante ne moom la sëriñ bi daan teg alxuraan ji ak morso yi nga xamante ne moom la ko daan muure. Jëmmi bërëb bi tamit fi la Sëñ Tuubaa daan liggéey xasiida yi. Xasiida yi nga xamante ne moom la sëriñ bi bind Njaareem, fii ci Baytul Kitaab la daan toog di ko bind. Mooy sabab suuf si nga xamante ni la daan toog, ñu bàyyi ko noonu, sëñ Abdou Lahad.
Baytul Kitaab, yéen a ko tuddee wala sëriñ bi moo ko tuddee woon ci ay jamono?
Baytul Kitaab nag, xam naa ne ñun ñoo ko tuddee. Ndax moom sëriñ bi moom bi mu fi nekk, boobu dafi daan bindulu, di fi bindal boppam. Wante jàpp naa ne biñ fi nekkee daal lañ jël tableau yi nga xamante ni moom lañ fi def ak jeexit yi nga xamante ni moom lañ fi andi, def ko fi. Ci laa gën a ràññee nag Baytul Kitaab.
Macha Allah.
Wante yaakaar naa ne mosuma dégg ci kenn mu ñëw ne ma fii la Sëñ Tuubaa tudde woon Baytul Kitaab. Waaw, Baytul Maqaama.
Tur bi daal wuyu na borom daal, ndax wax dëgg Yàlla, comme li fi nekk ci ay kaamil rek jar na sax bu doon benn la ñu tuddee ko Baytul Kitaab, ndax sëriñ bi léppam alxuraan la woon. Kon sëñ Mamor, fan la ñu war a jëm nii?
Waaw, ginnaaw bi bala ñoo jëm fenn nag, dama lay wax ne barab bi tamit, comme ni ma ko waxee woon Baytu Rasul.
Ci barab yi nga xamante ni moom lañ taxawu ba mel, suñ borom def ko taar bi ni nga xamante ni noonu la mel. Suñ jëmm yi ginnaaw Yàlla ñoo ko jiite ci tàmbali bi ba nim sottee. Bu nekkee barab yi nga xamante ni moom lañ war a jëm yëpp, incha Allah.
Macha Allah. Fu ñu jëm ni?
Ñi ngi jëm ci jàkk ji nga xamante ni mooy jàkk yi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ji mu daan jullee waxtu juróom yëpp.
Macha Allah, kon bismillah.
بتسليمي يا من هدى الأسر والفناء. عليك سلام من له الأمر كله كما.
Kon mbokk yi, ba léegi ci seen ziyaara bu am solo bi nga xamante ni seen chaîne Rafah TV mi ngi leen koy amal tey fii ci Njaareem lañ koy amalee. Ñu ànd kook suñu jëwriñ Sëriñ Mame Mor Diané ci taxawaay yu am solo. Mbokk yi, yaakaar naa ne tey dolleekuwaat ngeen lu bëree bëri ci seen bëgg ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ndax jeexit yi am na ñoo xam ne mosuñu woon a xam ne lu mel nii mi ngi fii ci barab bu tedd bii nga xamante ni boobu ba léegi ay góor Yàlla ñoom ñoo koy saytu di ko waggar ba suñuy génération ak yeneen i génération man di ko fekkee, waaye di ci ziyaar itam, di ci taasu ci barkeb sëriñ bi. Tey jii ñi ngi fii, sëñ Mamor, ci barab bu tedd bi fi moom yaakaar naa ne ku ko xam-xam ne jàkka la, jàkka joo xamante ni ju ràññeeku la, waaye itam jàkka la joo xamante ni itam ju am historique la, histoire ci nekkuk sëriñ bi fii. Mën nañu gën a leeral bu baax a baax taxawaayu jàkka ji ak sëriñ bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdoulaye, sëñ Abdou Lahad Ndiaye, ñu ngi lay siyaare bu baax, di wax kontaan bu baax a baax ci li nga introduction bi nga wax léegi ci mbokki taalibe yëpp. Nga xamante ni bëri na ñoo xamante ni léeg-léeg sax dañuy laaj fii fu mu nekk. Kon bëri na ñoo xam ne umpale nañ ko, umpale nañ njaayam. Li ngeen def nag, li tax ñu sawar si, ndax amuñ jot sax, wante li tax ñu sawar si ngir laabirante ak mboolem mbokki jullit yi ak mboolem mbokki taalibe yi moo ko waral. Ñu xam ne Sëriñ Tuubaa liggéeyam bi neenut, liggéeyam bi neenut, te it suñ borom fay na ko, te da koy gën a fay ba ilaa jëmi mu saman, incha Allah. Loolu mooy li ma bëggoon wax. Li nga xamante ni nag moom lañuy wax nii mooy jàkka ji nga xamante ni fi lañ taxaw tey jii. Weer bi nga xamante ni moom moo nekk suñ ginnaaw, fi la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul daan jullee waxtu juróom yëpp. Wante li ko jiitu nag, bi fi Sëriñ Tuubaa sancee, jàkka ji la njëkk a sanc tamit. Ndax fu mu sanc moom xënte wutoon kër, xënte wutoon néeg, néegub Yàlla la tegoon ci kanam. Moo tax bi mu ñëwee si kër gi rek, barab bii la njëkk sanc. Ndax ni mu ko njëkk a sanc mooy dóor dóorum ngeer lañ wax ne moom la fi njëkk def. Mooy ngeer bu ràbb. Kon xam nga ne kooku moo mën a bëgg, moo mën a jafe jàkka. Waaw, def si ngeer doom ci ab diir bu gàtt rek mu soppi ko ab baraag. Baraag boo xamante ni ba ànd ak dénki. Baraag bi nag moo fi yàgg lool. Comme ni ma ko waxee woon noonu, moom la ko sëñ Fall doon wax borom baraag bi. Baraag boobu nag fi la photo woo photom bu siiw boobu. Ginnaaw bi nag ci la ko sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma jàmbaar jooju yeesale nii, def ko tabax bu yanj bi, tabax bu rafet bi, bu jekk bi. Ci 1968 la ko tabax. Wante barab bii nga xamante ni moom mooy aluminium bi. Fii ñu taxaw ni fii la suuf si moo doon mihraabu sëriñ bi. Waaw, suuf si Sëriñ Tuubaa daan jullee 15 at. Ku ko bëgg a gis moo nekk nii. Képp koo xamante ni ñëw nga ci njaareem, booy duggee si jàkka ji rek, jàppal ne jàkk maa ngi dugg jàkkee Sëriñ Tuubaa, wante jàppal ne sama bët bi teg naa ko ci suuf si Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daal sëpp jëwam di julli waxtu juróom yépp. Waaw, kon loolu duy caaxaan. Kon barab bi daanaka mën na ne mooy xolub kër gi, ndax moo nekk ci digg kër gi.
Te moo sanc kër gi.
Moo sanc kër gi tamit. Kon ëpp nay weesu di dem ci biir. Waaw, jàppal ne looy séntu rek fii mën nga koo
Ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa daawul faat waxtu.
Waaw.
Ci jéeri ji, rawatina ci géej gi. Waaye li muy nekk ci fii ci Njaareem 15 at yépp rek, dafay mel ne fii la daan julli ay waxtoom. Loolu itam di loo xamante ni Lu am solo la.
lu am solo la. Lu am solo la, sëñ Abdoulaye. Loolu laay wax, ma ne bu fekkee Ndar gi ñu doon màggal 5 septembre bi jàll rek, nga xamante ay milliers de personnes daje fa, te loolu bu ko neexoon du ko julli, ndax du woon farata ci moom. Waaw, da koo julli woon ngir Yàlla. Waaw, du ci bu ko bàyyee woon du ci am bàkkaar, te bu ko jullee aw yiw la koy doole. Wante jullik farata moom suñ borom dane la boo demee da nga nan mën ngaa dem ba ci sam xel ngay xalaat di julli sax, tegglu ma la ko. Kon jullik farata googu nag fii rek Sëñ Tuubaa daan jullee. Kon loolu lu mat a settantal la, lu mat a xalaat la, lu mat a def tafakur.
Kon daal fii bët bu fi tege rek na jàpp ne tege na ci bët, maanaam tege na ci suuf soo xam ne sëriñ bi yàgg na fay kàbbar, waaye yàgg na fay sujjóot itam.
Yàgg na fay kàbbar, yàgg na fay sujjóot, yàgg na fay tombe tamit.
Tomb yi.
Tomb yi mu daan tombeek mag ñi, fii la ko daan defee.
Ndax bu selmalaan rek ci laan daan
ci la daan waxtaan ak ñoom. Sëñ Tuubaa da daan soññ mag ñi.
Wallaahi.
Ñun waruñoo nekk ay ndaw rek daal da yàcc yàcc ñuy sar bàyyi suñ bopp. Dañoo war a am pas-pas, am dogu, am pëstéef, fas yéene bàyyi ak suñ bopp Sëriñ Tuubaa, te it gën a jëmmal sëriñ bi. Waaw, ci suñuy xol, suñuy xel, suñ lépp.
Suñ lépp rek.
Ñu fas yéene ko dara bañ cee gën a génn sëñ bi, ndax sëriñ bi bàyyi wutoon mag ñi noonu, te mag ñi ñu si baree bari bi ñëwee feesoon nañ dell. Li ñu waroon xam lépp ñu baree bari xamoon nañ ko, wante teewul mu leen daan soññ di waxtaan ak ñoom ci lu baree baree bare bare. Waaw, loolu mooy sababu jàkka ji.
Macha Allah. Kon xam naa ñu daal di dem fan?
Ci teen bi nga xamante ni moom teenu boppam la woon.
Teenu boppam la woon. Baax na, kon bismillah.
مما يوجه ويقول لقوم وخوني موبه خرجت بفضل الله من كل باطل إلى الحق والإيمان بالله يصبر. خزائن ربي فوق
Kon mbokk yi, ba léegi ci ziar bi nga xamante ni ñoo leen ko dégtal, di ko ànd ak suñu mbokk, suñu sëriñ, sëriñ Mamor Diané. Sëñ Mamor, barab bi ñu nekk nii moom itam ci barab bi sëriñ bi nga xamante ni am nag jeexit ci li nga xamante ni des na ko tudd di tudd sëriñ bi, mën nañu gën a dollee leerlu fii nii fan la ak lan la?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Ndiaye, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Waaw, fii ñu taxaw moo doon teenu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi. Teen bi nga xamante ni moom la fi gasloo woon maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Tuubaa, Touba lañ ko daan rootale. 12 nit ñoo ko daan rootal. Bu juróom-ñaar ñi xëyee, juróom-ñaar ñi gont, ñoo nga xamante ni dañuy tase. Ba teen bi bënnee nag, ci la ne ndox ma ngeen moo leen jëlee de Touba, sama borom andi na ma ko fii. Kon teen bi teen bu am solo la. Teen la boo xamante ni tamit Sëñ Tuubaa daana bind saafara di ci sotti. Bëri nañu ko yaakaar lool, bëri nañuy jóge fu nekk di ñëw di barkeelu ci ndox mi. Loolu daal mooy sababu teen bi nga xamante ni fi la nekk tey jii, Sëñ Abdou Lahad.
Est-ce que kon ba léegi nii mënees naa jëriñu ci ndox mi wala?
Ah kay, ba léegi dañ koy defar sax lu gën a yomb. Dañ ko defal pompe mu nekk automatique, nga xamante ni day jóge fii di dem ci baaj bee, nga xamante ni robinet lañ ko defal. Ku ñëw daal boo indee biteelu 10 litre, incha Allah, wala lu ko yées, des na la ko dugal duyal te Yàlla tax. Duñ ci laaj kenn dara, def ko te Yàlla tax rek.
Kon mënees naa yaakaar itam ne ndox moomu incha Allah mën naa saafara jëpp jàngoro.
Waaw, loolu lañ ci am yaakaar, ndax fu Sëñ Tuubaa daan bind saafara di sotti, loo ci am yéene def ko ci rek, suñ borom mën na la see fekk.
Incha Allahu taala, incha Allah. Kon xam naa ne ñu daal di jéem a rek dem woyaat ngir jéem a tàggoo. Xëy na waxtu bi mi ngi bëgg a jekki ci war a jeex nag, incha Allah. Kon mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen sante bu baax, di leen gërëm, di rafetlu itam ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy topp programme Rafah TV. Tey jii ñu war a nag tëj ziar bi, ginnaaw ba mu nekkee ziar boo xamante ni ziar ab ziyaada la, dollee ko, ndax ziyaara ziyaada la, waaye ziyaada la boo xamante ni itam dollee ko ruu la, ndax ku dugg fii ci barab bi wala ku seetaan li nga xam ne moom lañ fi wane, da nga xam ne Sëñ Tuubaa amul morom. Sëñ Mamor, lan ngay tàggatoo ci ziyaara bu am solo bi, ginnaaw bi ñu la sante itam bu baax a baax, gërëm la ci lii nga xamante ni wax dëgg Yàlla du man rek nga ko defal, waaye mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun di ñu suivre, di suivre Rafah TV partout, ñi ngi lay sant itam bu baax ci sa taxawaay, waaye itam ci yitte yu kawe ji nga xam ne yaa ngi koy def ci wane la waat nit ñi ak jeexit yi nga xam ne moom la sëriñ bi radiyallahu anhu amal.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant mboolem képp koo xamante ni yaa ngi jàkkaarloo ñun rek di seetaan télé bu tedd bi, télé bu mag bi di Rafah TV. Di ci profité di si nuyuwaale ak seen kilifa ko sëñ Ahmadou Rafa yi, di ñaanal suñ borom dëgëral ko mboolem mook mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi. Ndax ñun kër gi lañ rek lañ am, kër gi rek lay am. Moo tax seen ñëw bi doon loo xamante ni dañ ciy sawar, am ci xol bu sedd bu baax a baax a baax a baax, ndax day wane liggéeyub sëñ Tuubaa, te day wane jëmmi kër gi nga xamante ni kër gi tat mi ngi ciy loxo ñi nekk seen loxo tamit fonk nañ ko, ñi ngi ci def liñ ci war a def lépp. Noonu daal la ñuy sante mboolem koo xamante yaa ngi seetaan, di sant góor, di sant jigéen, di sant mag, di sant ndaw, di leen ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala defal leen jàmm, tey sàkku seen i ñaan yéen ñëpp nag ñu àggale liggéey bi ba fañ ko bëggee.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Mamor Diané ci taxawaay yu am solo yi. Wax dëgg Yàlla, depuis ma tàmbali di la woo di coordonné émission bi, da nga ciy sawar lool itam, yàkkamti itam ñu ñëw.
Loolu dara waralu ko lu dul gën a rek gën a fësal li nga xam ne mooy liggéeyub sëriñ bi, ndax fii nii ku fi ñëw xam nga ne sëriñ bi ku liggéey la. Sëriñ bi itam ab liggéeyam du naax saay, waaye faaw itam mu tege ci ay loxo. Alhamdulilah ba mu tege ci ay loxo, rawatina nag loxo yoo xamante ni dañuy am fierté bu baax a baax ci taxawu ko taxawaay yu am solo, ndax ku ñëw ci barab bi xam nga ne ak coppeeku am na fi, waaye coppeeku gu fi am itam coppeeku jëm ci li gën la, jëm ci li gën a ñoŋal bu baax a baax li nga xam ne mooy bagage yu sëriñ bi, waaye ñoŋalaat itam li nga xamante ni xëy na mooy jeexit yi nga xam ne turaas la yoo xamante ni mënees na koy jàngat, waaye royee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jeexitam yi nga xamante ni fu nekk la nit ñi di jógee di ko sàkko, waaye sàkko gis ak sàkko ziyaara. Kon yéen itam mbokk yi, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, barab bi mi ngi nii soriwut, ñu bëri ñu ngi koy romb te xamuñu lan moo fi nekk. Kon daw si leen gaaw ngeen ñëw ziyaara, daw si leen ngeen ñëw tabbuwaat, daw si leen ngeen ñëw itam dollee ko yaat bu baax a baax ci bëgg Sëñ Tuubaa, ndax ku fi ñëw sa bëgg Sëñ Tuubaa bu doonoon benn dana yokk jëm ñaar jëm fukk. Kon ku fi ñëw na nga gën a xam ne yokk nga bu baax a baax ci sëriñ bi, waaye yokk nga itam ci bëgg ko ak liggéeyal ko bu baax a baax. Kon itam yéen ñi ngi leen di sant bu baax, di sant waat bu baax a baax, tey ñaanal itam jëmm ji, di ñaan ngeen ñaanal ko suñu borom yàggal ab taxawaayam te dëgëral ko, ndax lii mu def nii kat liggéey la boo xamante ni liggéey bu kawe la. Sëñ Mamour, ñi ngi lay sant di la jaajëfal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.